Ci ab leeral boo xam ne bii lu réew mépp war a xam la, ñu yore wàllu politique bi war koo xam, mooy noon yi nga xam ne nii ñooy nooni Afrique di nooni Sénégal, ñoo dul tekki seen ngemb benn yoon. Waxtu wu nekk ñi ngi ci ay pexe. Te li gën a yéeme mooy koo xam ne nii maanaam lim lay xeertal di la ci jëmal, di la ko xelal, waxtu wu xëyee di ko moytandiku, te du yàgg ba nga seetlu ko. Ak ñàkk a seetlu mënta weesu loolu. Ñoom waxtu wu nekk dem nañ ba xam nañu ni ak tàqalikoo ak réeroo ak ñàkk ànd mooy gaañ am réew, mooy gaañu dëkk, mooy gaañu kër. Xam nañ loola, jaar nañ ci ba mos jafe-jafe bi ci ne, ba xam ko, ba suba gu ñu xëyee ñu ngi koy moytandiku. Foo leen fekk ñu ngi ci nuñ dajaloo ak nuñ booloo nekk benn. Comme xam nañu ni tàqalikoo day gaañ nag, jëriñoo gi ñu bëgg a jëriñoo moo waral ba waxtu wu nekk lu nu tàqale rek ci la ñuy yëngatu, moom la ñuy xelal, ci la ñuy kii. Waxoon naa ko fi ci benn kii ne ak ñàkk yeewu weesuwul fekk sa noon boo xam ne bii say maam, seeni maama doonoon sa nooni maam ba agsi ci yow, ngay doyloo seeni xalaat, wala nga jàpp ni nga yeewoo di ko ba defee ni dinañ la xelal loola amal njëriñ wala lu kii. Kooku ñàkk yeewu mënta weesu foofu. Ci sa noon boo xam ne bii maama ma doonoon sa noonu maam, addina dox ba nga dajeeg moom muy sab noon. Ndobin moom ñuul rek lañ ci xamoon. Ndobin gu weex moom kenn mësu koo gis. Bu weexee rek am na lum diw ci donq yi, waaye ñuul lañ ko baaxoo woon. Te wolof yi dañuy wax ni ndobin ku mu rey sa maam, foo séenee lu ñuul war a daw. Léegi nag yow ndobin rey sa maam, nga gis ndobin goo xam ne nii daa wut peinture rek diw ko ci donq yi, wala mu wut lu weex xëpp ko ci, nga jàpp ni toortoor la, balam lay wax nga di ko gëm, wala nga bàyyi sa xel defe ci ni lenn lu la amal njëriñ dana la ko xalaatal, wala mu jëmale la fu la amal njëriñ. Soo ko defee ñàkk yeew weesu lool. Ndobin moom ndobin rek, te ñuul rek lay def. Lu mën a ne ci kaw dongo yi ba mu weexit, bu loola faxasoo rek ñuulaay bi génn. Ñoom benn xalaat buy amal njëriñ Afrique duñ leen ko xalaatal. Lu leen di tàqale ak lu leen di néewal doole moo ci raw. Te ki nu Yàlla nattoo ñu féeteeg moom, moom mooy bo bu ci yéesut it bokk na ci ñi ci yées, ndax waxtu wu nekk xalaat yi mu lay jox loola tàqaleeg sa mbokk ak lu la féewaleeg moom rek lay def. Ndax bu ngeen xisee réeroo ba tàmbalee xëccoo ko xeexoo rek, tàmbalee ngeen a néew doole, moom muy toog di xool fu mu leen di jaar. Lii yitteem itam mooy waxtu wu ne day bëgg ngay jaaxle wala ngay am ay jafe-jafe bay dikk di ko diis ndimbal. Su ko defee mu gën a taas paakaam nag di la xaar nga ñëw bu tëral rent. Seen soxla yépp weesuwul li nga xam ne ni wërsëg la wu suñu boroom génne ci Afrique, nuñ ko roñee yóbbu dong mooy seen xalaat. Ña ca tane sax mooy ña nga xam ne nii buñ ñëwee ci fa wërsëg wu nekk, dañ cey tibb xëpp ko waa foofa ba duñ tala seetloo te la ñuy roñ di yóbbu, ñuy roñ di yóbbu, ñoo tane sax. Waaye ki nga xam ne nii moom maanaam xalaatam mooy métital la ak indil la jaaxle ak indil la ay jafe-jafe ba doo ko tal, mu xëcc li muy xëcc yóbbu ko. Kooku kee lay xëpp ba jox la ci wërsëg wi ba nga ne ca wërsëgoo ba doo ko tala ko tane ne. Ki ñu Yàlla nattoo nag moom mooy ki nga xam ne nii moom waxtu wu ne lu réew mi gën a nekk ci ay jafe-jafe, njëg yi gën a seer, nit ñi gën a jubóo di ko xuloo bee saagaante bee xasante bi gën a bari, loolu moo koy gënal, ndax moo koy fexe lépp ay fexe ma. Nit ñi nag ñoo war a dem ba nekk ay nit yeewu, xam ni maanaam ab noon du yàgg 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 ba mu nekk soppe. Taxawaayu noon du yàgg ba àdduna du yàgg ba mu yem ak taxawaayu soppe. Su ko defee nga bàyyi ko xel. Àgg nañ foo xam ne nag fii ne ñaan doo nga mën a dimbali nit ñi, ndax li gën a yéeme mooy réew moo xam ne nii ña ko yor, soo leen doon woo, turu yonent ngay woo mu wuyu, wala turu saaba. Ku ci yorul turu yonent, turu saaba la yor, wala turu waaju baax, wala turu wàlliyu. Ñooñu suñu jëfandikoo seen diine nañ ko war a jëfandikoo, war nañ caa mën a amee njariñ loo xam ni dina dox seen digganteeg lori politique. Ndax politique moom doxinu àdduna rek la. Bu ca lor amee, lii wolof yi wax rek moo ci nekk: am ñeex bu ci boccante gobar amee, am na lu diig ci biir.
Moo ci nekk. Politique moom bu melee na mu war a mel, ka cay nekk di ci yëngutu, tuyaaba la ciy jële, waaye du ci jële bàkkaar. Waaye nag li ko yàq ba léegi jëmmi politique ci boppam rek, baat bi ci boppam rek sax, ku ko dégg ñu wax ko ci wor ak fen ak tappale la sa xel di dem. Nit kuñ la xis ni kii ab politicien la rek, am na foo koy séentu ak looy xool ci moom, moom lu dul turu Moustapha wala turu jullit ba, dootoo ko ci xoolati. Di day mel ni mën a tuddeetuñ ko ab yonent wala ñu tuddi ko wàll yu leneen ngay xool ci moom. Te loolu lépp noonu yooyu jóge ci fañ nekk ñëw bëgg noo lor, jëfandikoo leen yor ci wërsëg yóbbu kepp moo indi loolu lépp. Dem nañ ba àgg foo xam ne fi nag jullit bi bu demee ba doon gi mu doon jullit, yor turu jullit, mënatut a jëfandikoo diineem ba diineem mën koo musal ci noon buy ñëw di ko lor, noon ba jekk na ko. Ab jullit nag bu demee ba jekkati, suñu boroom rek ko mën a dimbali, xettali ko ci kàttanam ak yërmandeem, musal ko mu doog a mucc ci la koy sonal. Fi ñu toll fi mu ne nii, ñaan la ñëpp war a taxaw ci ñaan ba jëmmi wàllu àdduna gi ñi ko yore, Yàlla dimbali leen bis ñu delloo si seen xel, xam ne ay bokk lañ. Waxoon naa ko fi ci kii ne li ci gën a reelu mooy da nga ci gis ñaar ñuy yàkkante loo xam ne di xasante, bu ëllëgee ñu ànd di taggante, ndax mënuñoo tàqali ko, benn lañ. Ñoom ñëpp ñoo bokkum réew, bokk lépp, bokk liñ doon. Seenu noona leen naxa naxa nax ba di leen tàqale, bu ko defee ñuy saagaante ak xasante. Te léegi ñoom buñ ñëwee ci yow, am luñ bëgg xam ci yow, mu tëleen ci sa mbokk la ñuy dem fexe ba féewale la ak moom, dana la xam. Su ko defee li leen umpoon ci yow lépp, ñu fexe ba jaare ca kooko ba xam ko, ba mën laa jekku. Suñ demee ba jekku leen yéen ñaar, moom miñ jaaroon ci moom, mu jàppoon ni moom lañ àndal wala moom la ñuy jàppale, moom la ñuy jëkk song. Réew muñ dem fi ni nii, buñ lëkkaloo lenn ci waa réew ma ba ñooñu ànd ak ñoom ba notal leen réew ma, suñ demee ba liñ am ñu bëgg, liñ bëgg ñu am ko wala ñu jege ko, ke leen doon notal ay bokkam, kooka la ñuy jëkk dal ci kawam, faagaagal ko, doog a àgg ci ña ca des. Fii ñu Yàlla nattoo nag moom, bokk na ci aw doxalinam, réew moom colonisé, li muy jëkk def mooy fexe ba réew ma nekk ñaari xaaj. Sénégal nag sonn na ci lool, ndax jéem na ko fi jéem jéem jéem, lu ci bari antuwul. Dina jéem a tàqale réew mi ci wàllu diine. Bu fa diine amee, day fexe ba ñaari xaaji diine nekk fa yu bokkut. Loola dox nañ ci jéego yu ne, dox nañ ko ci ca jamono yi ñu colonisé réew mi lañ ko tàmbalee ba léegi, bàyyiwuñ ko, waaye mosuñu cee am ndam. Suba guñ xëyee rek di gën a daanu foofu. Tàqale gi ñuy tàqale tariixa yi, bëgg cee jaare ngir néewal doole jullit yi. Suba guñ xëyee dem nañ ba la ko indi mooy dañoo dem ba xam ko. Ci am ñu ko xam. Am na loo xam ne nag boo ko xamee, nit moom du gis loo xam ne lora moom muy jóg di ci jëm di. Lu mu gën a tàqale tariixa yi, tariixa yeeg kii ci biir réew mi di gën a àndandoo, di gën a nekk benn, ba foofu moom buntu mënu fee am. At yi jàll, bu ngeen ko seetloo, ci tàqale réew mi ci wàllu waaso ci la ñuy yëngu. Lu alal ju bari lañ ci financé fi mu ne ngir lu tàqale nit ñi ci làkk yi yu bokkut yi ci réew mi, tàqali ko. Su ko defee, bu ñu xisee tàqali ko, di xasante, di xuloo, di saagante, kenn du ci talati aar sa bopp, kenn du ci talati nooy def ba li nga am nga téye ko. Xeex ak sa moroom ak xas ko ak yàqub deram dana la doy soxla. Su ko defee, bu boobaa dootuñ leen talati, ñuy roñ li ñuy roñ rek, ñoom di yóbbu wàcc na. Te waxoon naa ko, kii nu Yàlla nattoo moom, lu réew mi gën a daanu, prix yi gën a seer, gën a kii, moo ko ci gënal. Ndax moom li mu soxla mooy ñu jaaxle ba daw dem ci moom, ñaani ko ndimbal rek, wala ñuy sukk ci kanamam rek. Su ko defee mu daas paakaam nag di dagg, di rendi rek. Léegi nag li ñu war a ñaan tey ci ñëpp maase ci ñaan ko, mu Yàlla dimbali ñu ba suñ njiit yi fi nekk ñu delloo siwaat seen xel, ba bàyyi xel seen noon boobu. Saagaante bi nekkee, xëccoo bi, xeeroo bee, Bi seen loro te amalu leen njariñ. Te boo ko seetloo, ñoom ñii leen di dugal ci loolu, ëpp leen doole di leen dugal ci loolu. Xeex bii ngeen fii dégg barki démb, daanaka boo ko toppatoo, la waral xeex ba, xëccoo gu ñuy xëccoo ngir ànd. Koo xam ne nii ñi dañ koy xëcc ngir mu ànd ci ñoom, booloo jeeg ñoom, kee di ko xëcc mu booloo jeeg ñoom. Loolaa waral xeex ba fi mu ne. Xëccoo àndandoo rek moo leen moo dem a dem ba ëpp seeni loxo ba xeex am ci. Te yàgg yàggit fi ne léegi ngeen dégg ñu ni juboo nañ ci, ndax ñoom xam nañ li nekk ci xeex, xam nañ li nekk ci tàqalikook sa mbokk, xam nañ li nekk ci tasaaroo. Suba guñ xëyee, ñoom ñi ngi seet nuñ dajaloo ak nuñ ànde ak nuñ nekke benn àndandoo. Ñoom ñëppit nag ci xëy ci nuñ ñu tàqalee ak buñ tasaaree réew yi, bañ tasaaroo nekk ay réew, réew mën nañu dugg fa tasaare nit ñi, dugal fa ay kujjeeg ay yu kenn xamut. Ba dafa dem fi ni ba dañ war ne la sax am réew wërta, nguur wërta mën a nekk lenn kepp, daa war a nekk ñaar. Looloo jëkk nekk ay caaxaan, nga xam ne loolu daa dem ba looloo nekk ci boppum ñëpp fi mu ne. Te réew mu nekk benn pàcc war naa mën a am, ndax li ñuy wax naa, li wolof yi naan, ku bëgg fu mu fanaan ak kuy wër di wut ku ko wettili ak ku foog bëgg fu mu fanaan, ubal bunt bi waru leen a boole. Suñ coowoo ci ubal bunt bi, am na leneen lu ci rax lu dul kenn ku ne la nga wax ne moom nga bëgg, am na lu ca rax. Ki bëgg ku ko wettili ak ki bëgg fu mu fanaan kay, wax dëgg Yàlla, ubaatal bunt bi rek waru leen a mën a boole. Su leen boolee rek, am na ci ku waxul dëgg wala ñoom ñaar ñëpp am ci ku rax ci la ngay wax, ndax war nañoo mën a déggoo. Suñ la fi tàqale gi tàmbale nag mooy fi ñu demee ba def ci sa bopp ne am réew daa war a nekk ñaari xaaj, ba def ko farata. Lañ koy doyoo ñoom, bu xisee nekk ñaari xaaj rek, ñu mën a am fuñ dugg di jaxase ak a yàq ak a tasaare. Bu ko defee ànd du mën a am. Nit ki moom bu demee ba àndatul ak mbokkam, ndax lu jóg di jëyee ju jëm si yow te yëgoo ko, sa mbokk la ko mën a yëgal. Soo demee ba sa mbokk di la fexeel jëyee nag, du seen lu lay ror mu di la ko wax. Te ñoom suba guñ xëyee xam nañ li ne ci tàqale ko. Suba guñ xëyee rek ñi ngi fexe nuñ booloo. Kon nag jot na sëkk fi mu ne ci nit ñi xam loolu.
Àgg nañ ci foo xam ni nag réew mi moom toll na foo xam ni ay xalaat ak ay pexe doomu aadama ak yooyu defaraatu ko fi mu ne. Ndimbalal Yàlla doo nga ko mën a defaraat. Li may ci xam nag mooy ñun ñëpp ñu maase, sëriñ seeg taalibe yeeg ilimaan yeeg politiciens yeeg ñëpp maase ci ñaan Yàlla dimbali ñu te jàppale ñu ba def ci xolob Sénégalais yi ñu xam ne ñoom ñëpp benn lañ, ñu jéem a bàyyi xel, kenn ku ci ne bàyyi xel sa morom, ba ñu jéem a seet nuñ ànde ba dajaloo ba defar réew mi, ba seen noon bi leen taxaw ngaañ lim leen di fexeel bañ a àntu. Ndax waxtu wu ñu àndee ba yëgoo ba nekk benn rek, du am na loolu diisu leen ko mënal, ndax loo fexeel kee ka ca des wax ko ko mu daw rëcc. Te wolof yi dañuy wax ni saan wuy dem di dellu si, dem ginnaaw këru bay doy na ci di. Loolu nag moom dafa mel ni ñoom duñ ko xalaat. Su fekkee saan wi ngay sànni bu dalee ci sa kaw lay dal, bul wut aw xeer, wutal lu woyof rek loo xam ne bu dalee, bu delsee, bu la dalee doo gaañu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.